Ñu ngi gis aussi ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye Sopé, moom tamit ñu ràññee ko bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy axlu théâtre, mu bokk aussi ci ñi nga xamante ne vraiment mën nañu wax ni ci ténor yi la bokk. Ñu ngi koy nuyu encore, di la jaale li nga xamante ne moom la ñu bokk.
Waaw, bon, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ko jaale aussi internautes yi, di ko jaale waa Médina, di ko jaale artistes yëpp, den ko jaale yéen aussi, parce que daa ngeen faral di daje ci ay ndaje yu bëree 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 bëri. Donc c'est une grande perte quand même. Nit ku dëggu, ah, nit koo xamante ni macha Allah, boo xoolee 70 % jeunes yi actuellement, moom am na fu mu jaar ak ñoom. Et il a été une légende, man loolu laa wax, une légende, parce que bàyyi na fi woy quoi. Woy mooy nga nekk artiste, toppandoo kenn, nga am sa identité bopp. Tey jii ku ko war a naan Pape Demba ni lam, avec beaucoup de générosité aussi, mu créé lu bari. Ba bi ci mujj bi muy sargal waa Médina, je pense que ci table ji boo xoolee trophée yi fa nekk ëpp na 100, parce que nee na ñëpp la bëgg a delloo njukkal, bëggul, waaw, bëggul bañul fàtte, bëggul fàtte kenn quoi. Te loolu yëpp dafay wane rek xol bu rafet, xol bu yaatu, xol bu fees, xol bu dëggu. Te loolu yëpp tey jii mbooloo mi wane na ko. Boo ñëwoon armée sa yaram day daw, parce que képp kuy artiste rek ñëw nga ndax lu mu seexoon ak yow. Kon c'est une grande perte.
Alors kaddu yi, mën nañu wax ni kaddu yi lu bëri li ma ciy for, dafa am benn kaddu bu ma si jàpp, muy koo dékk micro dina la ne nit ku dëggu la woon.
Waaw, nit ku dëggu, parce que moom moo tax sax des fois ñu jàpp ne dafa naqari deret, parce que da lay wax lim lay wax ak ko mënti doon nag, soit mu juum wala mu ñàkk a juum, dina la wax li mu xalaat. Mais bu ngeen waxtaanee posément, da ngeen di juboo. Man personnellement am naa ak moom yoo xamante ni, c'est-à-dire dafa doon jaaxal ñu bari nag lu ma doon seex ak moom, parce que j'avais l'habitude di ko tooñ, parce que dañ demoon Kaolack loger ensemble ci benn festival. Ndeysaan, ma koy tooñ di ko waxal lu nekk, naan ko dama tëgg ba 2 heures du matin nga may yónni ay tolak ay madd, xam nga, mu wóor la du ma ko trouver fii ba fajar. Xam nga, finalement fu ma jëlee micro daan eh day day daa. Donc c'est cette joie là qu'il avait transmis. Amee vidéo bi ma publié démb, mi ngi si wax naan non, bu leen ko kii, da ngeen koy xool foog ni ku sérieux la ndekete, et cetera, et cetera. Donc di ma wax ay yoo xamante ni ci artistes yu bëri moom rek laa ko doon déggee daal. Kon
Tey mu mel ne aussi am na foo xam ne taxaw woon na fa artistes yi, am na place bu important boo xam ne occupé woon na ko.
Waaw, démb loolu moo ma jooyloo. Waxuma sax man sama bopp, mais dafa am benn jeune fille bu ñëw jooy, mu ne wax ko woon lii quoi. Mu ne léegi nan laay def, am na lu ñu waxante woon man ak moom. C'est après que j'ai su qu'en réalité dafa nekkoon di préparer Le Sacre du Ceddo. C'est une très grande pièce boo xamante ni mi ngi si doon liggéey, moom ak ñoom Sidi ak artistes yu bëri, pour mettre ko sur scène. Et fii boobu daf si waroon bokk. Ndeysaan, elle a beaucoup pleuré, elle m'a fait pleurer aussi, elle a fait pleurer tout le monde. Ba pare am yeneen, boo déggee turam, turu bam, Muñal lu jot yomb la ko tudd, Muñal lu jot yomb. Te loolu dund na ko ba ni mu uyu jee boromam. Man j'ai eu la chance bi ñu ko yóbboo hôpital, le même jour ma dem fa, le même jour mu dugg ba fi mu nekk. Am naa chance boobu pour gis ko. Et waaw, bi ñu ko yóbboo, ndeysaan, mu tëdd, ñu defal ko maskam, ma xool ko, mais sama àdduna dafa tukki, parce que dama ne grand bu njaxlaf koo xamante ni bu ma mësee gis day jóg songu ma. Tey ma tiim ko, jógul, reetaanul, waxul dara. Ma xam ne Yàlla noppi na daal, moo tax def lu baax rek.
Moment yooyu, lan nga yëg ci moment yooyu?
Mais crainte intérieurement, mais amoon naa yaakaar tamit, amoon naa yaakaar parce que en tout cas den na ci mission. Waaw, amoon naa yaakaar aussi. Le lendemain nag bi ñu kii ma fa delluwaatee, bi ñu xoolee situation bi xaj na, mais toujours est-il que yow nit mënul feebar rek ngay xalaat ay dee. Te moom dama yaakaaroon ne war naa mën a toog gunge ñu lu bëree bëri bëri bëri, mais Yàlla ñëw ak dogalam, kenn mënu ci dara. Dañ koy muñ nag, mais avec beaucoup de peine ak métti franchement, parce que il a été là. Man Keppaaru Maam, chaque jour bu ma la waxee ñaari Keppaaru Maam yoo xamante ni moom mooy njëkk a ñëw, moom mooy jiitu, day ñëw rek teg saagam taxaw. Ma ne waa, mais lii lan la? Mu ne maa njëkk a ñëw de. Ma ne ko yaay njëkk a am nekk, te moom mooy mujjee ñibbi. Te li ñu nekk mu nekk ci di ñu xelal, bu gisee lu normal mu woo ñu wax ñu. Ñun daal, waaw, c'est une grande perte, mais Yàlla yéen a Yàlla def li mu doon serale xolu Sénégalais yi, Yàlla na ko Yàlla serale xolam noonu. Mbégte moom daan transmettre nit ñi daal, mbégte moomu yëpp Yàlla na dajaloo ci moom tey, doon ay ngëneel, doon yërmande. Yàlla xare ko àjjana. Jërëjëf.
Bi nga xamante nga yëg nga li nga xamante ne mooy décès bi, fan la la fekk ak ci lan la la fekk ak naka nga ko jëlee?
Bon, am naa chance peut-être bokk si ñi ko njëkk a yëg. Fekk maa ngi nekkoon ci benn waar, mais fi ma tëdd damaa tëdd, jóguma, mënuma jóg sax. Mu tëdd ba dal, ma jël sama téléphone. Comme moment boobu ñu ngi si doon coordonné ak Assane Ndiaye, parce que Assane Ndiaye moo nekkoon ak moom hôpital ak Maam Thierno. Ma woo Maam Thierno mi nga xamante ni moo fa doon nekk ak moom. Maam Thierno yëgul affaire bi. Ma ni eh, y a problème, te man maa koy wax. Ma woo Assane, mu ne ma effectivement dëgg la, léegi la ñuy la ko def. Maam Thierno sax moo nekk nii, kii nii moom moo nekkoon ak grand bi hôpital, moom ak Assane, ñoom ñaar ñii la ñu ngi nii. Waaw, Assane Ndiaye ak Maam Thierno mi ngi nii, moom moo nekkoon ak moom foofu. Vraiment seen xarit la woon. Bi ma wooyee kii yëgul, ma woo kii, kii yëg. Ma ni kii ey wool kee nga wax, parce que ruus naa wala am naa kersa ni ko grand bi wàcc na quoi. Moo tax it donc bi ma woowee ci guddi gi ay 3 heures du matin, mi ngi nii Maam Thierno ñu ngi wax. Mu ne ma nag yow lan moo tax waxoo? Ma ne ko jomb naa laa tàggee grand bi, te loolu moom mujj am. Mais dañu sant Yàlla rek. Serigne Touba dem na, Yonent bi dem na, Cheikh na Cheikh Saad Bouh dem na, Maam El Hadj Malick dem na, Maam Bou Kounta Ndiassane dem na, ñu baax ñëpp dem nañu, kenn du fi des. Li fi des daal mooy def lu baax quoi. Yàlla baax na, sëñ Ba.
Kon ñu bàyyi la nga ñaanal.
Waaw, yal na ko Yàlla xaare àjjana, di leen ñaanal bu baax a baax.
Benn minute. Beau-frère, sa beau-frère. Alors il est difficile ma témoigner si Pape. Pape sama goro la, rakkam bi topp si man bi mu bokkal ndey ak baay maa koy denc. Moo jur sama njaboot, mooy sama aawo. Mais musuma gis nit ku ëmbale comme Pape. Dëkk nañu si benn kër man ak moom 37 ans. 37 ans, je te dis, benn yoon la ñu mës a réeroo. Benn yoon, une seule fois, benn yoon. Kon kooku booy wut ku baax ba egsi si moom doo am keneen. Parce que 35 ans, 37 ans du benn fan. Boo ko dundee ak nit, ngeen réeroo si benn yoon, une seule fois, ak dëkk ni mu méttee, doy day signifier que nit ku baax la. Gis naa léegi nga ba posé benn question ni mu meloon ak artistes yi. Dafa njaboote woon ak ñëpp. Moi, je ne suis pas un artiste, mais je connais tous les artistes à travers lui. C'est parce que bari na ñoo xam ne fii la ñu jaar. Je peux citer des noms comme Dembi, Yankoba et tant d'autres. Ñoom ñëpp bi ñu ñëwee Dakar si moom la ñu dal ba Yàlla def si ñoom li mu def. Mu am beaucoup de gens yoo xam ne moom moo leen formé. Je peux citer les Aline Badara et autres. Ñoom ñëpp moom moo leen formé. Moom Lamine Ndiaye moo ko formé. Lamine Ndiaye moo ko formé, mu formé tout le reste. Li ko nit xamal daal mooy ku jullite la, waxtu du ko raw. Vendredi ma nga cimetière abattoir parce que fa la yaayam nekk. Tous les dimanches ma nga Yoff parce que fa la papaam nekk. Pape Demba, ku mu njëkk ku mu gis moo lay njëkk a nuyu. Dana la nuyu, akaraat la, seer la si boppam, xool ni nga mel, doog a dem. Donc vraiment, voilà, pour ne pas monopoliser la parole, loolu ku baax la daal, ku baax la.
Merci, jaajëf.
Actuellement, sérieusement, parce que.
C'est dur daal.
Gis na.
Mais waaw, allez-y.
Maanaam li nga organisé woon jour boobu noonu sax la amee malaise boobule. Ñu bëri tamit seede ne ñu ko gën a taxawu, maanaam si feebar bi bu ñuy tudd si ay tur, yow lañ si njëkk a tudd. Tey mu wan la ginnaaw, noo gisee loolu, noo dundee loolu?
Ah waaw, mais c'est normal parce que moom ren dama amoon intention bu rëy sargal ko ci kanamu nit ñëpp. Jàmm ak pexem nag, Yàlla ak dogalam, parce que man gëm naa ni dem na ci li ko neex quoi.
Si li mu
Sànq, waaw, sànq artistes yu bari dañ naan ma dafa ñëwoon doon def ci passation de service, doon la dénk njabootam. Et que Pape dafa sori ci ñun, maanaam ni mu mel ci ñun, suñuy waajur yi ñu jur sax melu ko ci ñun.
Parce que loolu am naa si seede.
Yow xam
fàttaliku ba nga njëkkee ñëw di def théâtre, mu naan laan yëkkati sa biir bi nii ngay defaat nii. Loolu noonu tey nga dem ba war ka sargal mu génn àdduna. Tey jàpp nañ ne dëj bi tiis sa trop si sa kaw.
Waaw, metti na, mais nag ñun ay jàmm lañ te ay jullit lañu, dañoo gëm Yàlla ne nit ki moom fu mu war a yem rek foofu la dundam di yem. Sutura la, ndaxte bu ko defoon ci biir festival bi du àgg.
Te it wax dëgg fa Yàlla, bi mu ko daalee ci festival bi ba festival bi di jeex, nekkuma. Ku ma gis sax da ngay xam ni kii waaw mu ngi noonu. Bañ na ko ba dama ne lépp loo xamante ni hôpital laaj na ko, dañuy jël li des ci budget festival bi ñu def ko ci moom, festival bi jeex.
Loolu pour te dire ay mbokkam seede nañ loolu.
Waaw, mais nag même bu dul woon ci festival bi la ko dalee, mu dal ko biir këram sax, taxawaay boobu daf ñu war ci moom, parce que defal nañu lu ñu waajur defalul. Te it demam bii ni mu tiisee ak ni mu mettee ci man, sama waajur wu góor sax génn àdduna te metteewul nii ci man. Et que ma koy ñaanal rek, parce que loolu moo fi des. Yàlla mi nga xamante ni moo ñu moom ñun ñëpp, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suufu oyof ci kawam, te am nañ yaakaar bu baax ci moom, ndax fee mu dem tey ñu denc ko fa bisu àjjuma, chaque àjjuma ma nga fa. Waaw, Pape nit ku baax la, nit la koo xam ni jikkoom yi mu yor, ku ko yor rek muy dëggu, foo ko fekk dëgg lay wax, foo ko fekk dëgg lay jëf, bëggul kenn mer nag, boo ko meree sax day gêné wu. Barki Serigne Saliou, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko.
Xam naa ne tiis.